Voilà, ñu ngi taxaw ak doyen Seck, nekkoon ancien président ci DETBEN bu Veto. Tey ñu taxaw ak moom. Li ñu lay laaj rek mooy, ginnaaw bi ñu la nuyoo, dañ lay bàyyi nga wax ak askanu Kaolack, rawatina Medina Baye.
Waa sëriñ bi, ñu ngi lay fay, di la ziar, di la ndokkeel, di wax alhamdulilahi rabbil alamin. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli si yonentam bu tedd boobu noonu, di sant suñu sëriñ Mawlana Cheikh Ibrahima Niass, di santal Yàlla bu baax ci occasion bi mu mayal ñu pour ñu mën a ñëwaat fii ci Kaolack def suñu quatrième édition prestation clinique organisée par le Daïra Shababul Faydati Ibrahimiya de l'école interétat des sciences et médecine vétérinaire de Dakar, muy section bu DETBEN bu nekk ci école boobu noonu. Ginnaaw bu ñu santaate Yàlla baax, ñi ngi wax ne te amaan neen mbëgte, amaan neen contentement bi Yàlla jaarale waatee mission bu mel nii ci suñu loxo pour ñu war a ñëw fii accomplir ko fi, ndaxte Baye Niass ne woon na Cheikh Ali Cissé: "Waxal ma taalibe ne karaama gënta rëy nga waxal taalibe ne karaama gënta rëy xidmaan man Mawlana Cheikh Ibrahima Niass." Kon bu ñu Yàlla may occasion, jox ñu lépp lu ñu soxla woon ba ñu mën a ñëwaat fii nii defaat suñu quatrième édition bu prestation clinique, xamante ne nii on a eu à faire des diagnostics, on a également à traiter, vacciner beaucoup.